Mooy bàyyi Sëriñ Moodu Buso ak Alaaji Baara Fadilu. Bismillahi tey mooy Alxaaji Seex Fallu Laay.
Fallu Laay.
Du mooy bàyyi Sëriñ Moodu Buso, bàyyi Cheikh Murtada Juma.
Ndeysaan.
Ak Alaaji Baara Fadilu. Bismillahi man daal tey ma way.
Sëñ Fallu Baay Mbeen.
Alaaji Seex Fallu Laay.
Fallu Laay.
Du mooy bàyyi Sëriñ Moodu Buso, kuy murit jógal taxaw màggal Sëñ Fallu Baay Mbeen.
Ndeysaan.
Ak Alaaji Baara Fadilu.
Samal ma saa cëri neer.
Sëñ Fallu Baay Mbeen.
Namal ma saa xel mi na jóg.
Alaaji Fallu Baay Mbeen.
Ma dellu way la ay bay ndeysaan Baay Murtala Juma.
Waaw wallaay.
Nga neelu Yàlla Fadilu.
Yow de juba nga sa borom ay Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu Baay Mbeen.
Amoo ci biir waay àdduna morom.
Aduna moroom.
Bis penc yow.
Bis penc yow.
Doo fa morom Baay Mbeen.
Ndeysaan.
Man kañ naa la Seex Fadilu.
Yàlla di buur te mooy boroome ay Baay Mbeen. Alaaje, Alaaje, Yàlla di buur te mooy boroom. Moom, moom, moo leen ma def naa li nga doone Baay Mbeen. Bëgg la boppam. Yaa di waay, yaa di waay. Yaa di waay, yaa di waay. Yaa di waay, yaa di waay. Yem Seexuna Seex Fallu.
Yaay la yem Seexuna Xadiim. Sëñ Fallu.
Mbakke.
Alaaji Fallu Baay Mbeen.
Bay Murtala Juma, Baay Maymuna, Baay Alaaji Tako, Mami Seex Sidi Mustafa, yaay Baay Mbeen, yow yaay, yow yaay, yaay Baay Mbeen.
Bay may jugal nga ma jël Seydi Fallu Baay Mbeen.
Bay Murtala Juma, yaa di baayu Maymuna, Baay Alaaji Tako, Baay Seex Abdul Karim Mbakke, yaay Baay Mbeen, yow yaay, yow yaay, yaay Baay Mbeen.
Ba noppi jaay
Sëñ Fallu jaay na.
Alaaji Fallu jaay.
Sëñ Fallu jaay. Jaay na.
Alaaji Fallu jaay.
Sëñ Fallu jaay.
Alaaji Fallu Baay Mbeen.
Sëñ Fallu.
Alaaji Fallu Baay Mbeen.
Sëñ Fallu. Sëñ Fallu jaay nga sa njure.
Ah, jënd ko ak Taalu de
Ndeysaan. Waaw waaw.
Yaa gëm Bamba Seex Fadilu. Sëñ Seex Ibra Faal.
Amadou Fall Seen Njaay. Ñëpp nga ñaay. Isi ñi Fatim Pennaay. La sukaabe gu la jëy de fu ñoo damel, de fu ñoo damel, de fu ñoo damel, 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 damel sama yaay Faal, coow li, coow li yow la Faal.
Baax na. Bu déwénee bu ñëwee Dinañ sikkar, dinañ Sëñ Fallu ibnul Xadimu, den lépp maanaam fii. Te bu ma fi doon fanaan damay toog rek, maanaam ba kere ñuy tekki baas yi, ma door a dem, ndax ak bokk dara fayu ko, te ak bokk dañ koy laax, waaye boo koy cere muy tas. Ak bokk dañu koy laax, boo koy cere rek muy tas. Te man fi nga ma gis, damaa fonk sama bopp. Maa ngi fàttali bisub Sëñ Fallu bi may def le 12 mars laa ko jàpp, ngaay laa koy defee.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.